Mursalin sayyidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sëriñ bi Cheikh Mohamad Haaji Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Ibrahim, waaye di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp. Ñu ngi fi gis Cheikh Konte bëgg Baay ak sëriñ Seen, Cheikh Ahmad Tidiane Thiam, Seydi Ali Cissé, Cheikh Saïd ak Cheikh Ngagne Sall, Cheikh Harouna ak mbokki taalibe yépp. Daayira Jamiyatul Birri wal Islaax bi jógee ko Ñolaaneem ak bi jógee ko Coofok ak bu Jalañ ak waa koñ bi yépp, waa Kantaay yi. Ñu ngi wax ne ñu ngi fii ren atum 2022 ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Aqibu Ibnu Cheikh Ibrahim sant na ko doomam, taalibeem di suñ sëriñ, muy tafsirul Quran bi ci weeru koor wi tolloog 2 avril ci ren. Nga xam ne liggéey la boo xam ne sëriñ bi moo ko sant boobu ak léegi daanaka léegi mu jege 5 at, mu nekk 7 at ci ren, mu di ko rafetal jaar ci tànki maamam yi. Ren ñu ngi nii di tàmbali liggéey bi comme ni leen ko waxee rek. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla wattu ko, aar ko, sàmm ko, mu bokk ak ñun liggéey bi. Loolu di teraanga ñi ñu ba waxtu ñu koy tëjee, te am nañ ko yaakaar ci ren. Di ko fuglu bu baax, di déglu ànd ak yar ak teggiin, xam ne liggéey bi bàyyee ko moom, te bàyyi lépp lu sës ci moom dafa war a ànd ak teggiin, lépp lu sës ci moom itam dafa war a ànd ak dëggu ak dal ak pas-pas bu sell ak yéene ju sell. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga tàmbali ko ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu def fatiha ak ñetti salaatul fatiha, ñaanal ko Yàlla, Yàlla wattu ko ci lépp lu koy lor, may ko wér, mu àggali ko ak bismillahi rahmaani rahim, mottali ko alhamdulillah, mayaale ko ñu itam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ña nga woon ci Yàlla lim wax ne yéen ñëpp xam naa ci seen wëlbatikuwaay ak seen saxuwaay, man Yàlla xam naa ko de. Bu ngeen nekkee fu ngeen man di nekk, man Yàlla xam naa ko, xam naa seen saxuwaay, xam naa seen jàllarbikuwaay de. Bu ngeen nekkee ci àddina, na ngeen ni mel, xam naa ko. Bu ngeen nekkee ci àllaaxira, xam naa ni ngeen ni mel de. Bu ngeen nekkee ci seen néeg yi, xam naa ni ngeen ni mel. Bu ngeen nekkee ci seen biir bàmmeel yi, xam naa ni ngeen ni mel. Kooku mooy ki nga xam ne moom moo wax ne képp koo xam ne tudd na ma ci boppam, ma tudd ko ci sama bopp. Ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo mi ma tudd de, wala bu ko gën a màgg. Baay wax na ne xam leen ne bépp xarit boo xam ne am nga ko, bépp àndandoor ak bépp soppe boo am, waalam anna kulla saaxibin wa kulla xabibin wa kulla sadiqin la xaribin la budda an yansaaka fi baadi al awqaati, fa xabibuka alladi la yansaaka fi ay waqtin min al awqaati fi leylika Fi nahaarika, fi nawmika, fi yaqzatika, fi taatika, fi ma'siyatika, fi shukrika, fi kufrika, fi gaflatika, fi tadakkurika, laa yansaaka abadan, zaaka huwa Allahu tabaraka wa taala. Bàyyi mi ne bépp àndandoor boo mën a am, ak bépp soppe boo mën a am, ak bépp xarit boo mën a am, ak bépp jegeñaale boo mën a am, mënta ñàkk léeg-léeg lenn ci waxtu yi dana la fàtte. Waaye soppe bi nga xam ne nag moom du la fàtte benn waxtu ci waxtu yi, ci boo nekkee ci guddi, boo nekkee ci bëccëg, boo nekkee ci nelaw, boo nekkee ci yëg, boo nekkee ci topp ko topp Yàlla, boo nekkee ci moy Yàlla, boo nekkee ci sant Yàlla, boo nekkee ci weddi Yàlla, boo nekkee ci sàggane Yàlla, boo nekkee ci fàttaliku Yàlla, moom du la fàtte mukk. Kooku mooy Yàlla de. Xarit bi fi waaye am rek, léeg-léeg mu fàtte ko ci lenn waxtu yi. Waaye xarit boo xam ne lépp loo am, heure boo foo mën a nekk, moom du la fàtte, kooku mooy Yàlla de. Kon moo tax mi ne wallahu yaalamu mutaqallabakum wa maswaakum. Wa yaqulu, dana wax, alladina, ña nga xam ne amanu, gëm nañ, lawla nuzilat, lu tere wasal, sooratun, saar buy xamle jihaad. Ñoom nag lenn ci jullit ñi dañoo wax ne Yàlla lu tere mu wàccee saar woo xam ne daf ñi da ciy tudd jihaad. Fa ida, buur ne, fa ida unzilat, ndem wàccee nañ, sooratun, saar, muhkamatun, ba di buñ xereñee. Aayab muhkama mooy aaya boo xam ne du folleeku de. Wa zukira, tuddee, fiha, ca saar wa, alqitaalu, xare. Raayta, gisaam nga, alladina, ñi nga xam ne, fi qulubihim, aji nekk la ci xol seen, maradun, sikk, maradun ak naafeq, yanzuruna, danañ xool, ilayka, jëm ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nazaral maxshi, xool ak xam, alayhi, ci moom, minal mawti, ci dee de. Mu ne nag leen ñi gëm Yàlla dañu wax ne lu tax Yàlla wàcceewut saar woo xam ne daf ciy tudd jihaad? Buur ne bu wàccee aaya boo xam ne muhkama la, bu fa tuddee jihaad, da nga gis ñi nga xam ne naafeq yi nga xam ne seen xol yi ak ràgg moo ci nekk ak naafeq, bu Yàlla wàccee aaya boo xam ne daf ciy tudd jihaad, da ngay gis rek ñiy xool jëm ci yonent bi, mel ni ñu xam de, mel ni ñu xam di deedeelu, mel ni ñoo xam ne dañuy waaj a rocci seen roxo gi, noonu la ñuy mel de, ngir ragal xare, ngir sib aaya boobu nga xam ne dafay dem, dafay digle jihaad, te ñoom bëgguñoo dem ci jihaad ji de. Buur ne fa awlaa, la gën a yell, lahum, ñeel leen, taatun, mooy topp, wa qawlun, ak wax, maarufun, ga di guñ xam de, mooy wax ju rafet. Li yell ci ñoom daal, ñoom buñ sàkku dara, ñoom daal li gën a yell ci ñoom mooy ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne digle na ko ak lépp loo xam ne wax na ko rek, ñi topp ko rek, waaye ñoom buñ sàkku dara de. Fa ida azama, ndem dogu na, al amru, mbir ci farataay xare, ci farataal xare, su boobaa rek ngeen xare de. Waaye di toog di sàkku ay aaya boo xam ne, saar woo xam ne dafay tudd jihaad, mi ne loolu yëpp jaru ko de. Yéen daal li leen war mooy topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek de. Falaw saddaqu, bu ngeen dëgguloon laa Yàlla ci gëm ak topp, la kaana, dana nekk, xayran, di yiw, lahum, ñeel leen. Bu fekkoon ne topp ngeen, dëggaloon ngeen Yàlla, kon su boobaa dana nekk yiw ñeel leen de. Waaye yéen dëggu leen Yàlla, yéen naafeq yi, ak naafeq moo nekk ci yéen de. Fa hal asibtum, amaan na, in tawalaytum, dem dëddu ngeen walis gëm, an tufsidu, bu ngeen yàq ak, fil ardi, ci suuf, wa tuqatti'u, te ngeen dagg, arhamakum, ay mbokk seen de. Amaan na sax yéen ay yàqkat ngeen, bu ngeen dëddoo walis gëm Yàlla, bu ngeen dëddoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ngeen di def mooy yàq suuf, di dagg mbokk, delluwaat ci mbiram jaahiliya, mooy bew ak ray, loolu rek ngeen di def de. Ulaa'ika, ñooñu la gaa ñi di way yàq, alladina mooy ñi nga xam ne, alladina mooy ñi nga xam ne la'anahumullahu, soril na leen buur ba yërmandeem, fa asammahum, tam taxloo leen walis dëgg, walis ñuy dégg dëgg, wa a'maa, tam gumbaloo, absaarahum, ay gët seen de, walis yoonu njub. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom dañuy yàq heure buñ dëddoo yonent bi sallallahu wala ñi dëddu gëm Yàlla rek, ñoom dara du seen mbir lu dul yàq suuf ak dagg mbokk de. Ñooñu nga xam ne nag dañuy faral di yàq suuf, ñooñu Yàlla dana leen sori yërmaane de. Laanahumullahu, Waaye nee na kenn du ko firee rëbbam Yàlla. Mi ne ndax Yàlla du dox mukk di rëbbu ab jaamam de, mais ni jaam bi da ko te du ko rëbb mukk de, daf koy sori yërmandeem rek mu torox de. Yàq suuf nag, suuf kenn mënu koo yàq. Ba ko Yàlla bindee ba léegi kenn mënu koo yàq. Waaye yàq suuf mooy gannaaw ba aji waare waare ba pare, wax lii dëgg, ne lii mooy dëgg, topp leen Yàlla, bëgg leen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Aji yàq ñëw di wax ne di yàq rek, naan kii lu mu leen wax bu leen ko topp, nangam ak nangam, ñooñu ñooy yàq suuf de. Yàlla nag ne ñooñu di def loolu, soril na leen yërmandeem, duñ dégg dëgg te duñ ko gis, duñ gis yoonu dëgg de. Buur ne afalaa yatadabbaruuna, lu tere ngeen seetantal alquran, alquran ba ngeen xam ne moom dëgg la? Lu tere ngeen seetantal ngeen xam ne alquran gii dëgg la gu bàyyeekoo ci Yàlla de? Am ala qulubin, am aji nekk la ci xol seen, aqfaaluha, ay xombam, wala seen xol yi dafa am ay xomb yi ci nekk de, ba mënu leen a dégg. Mbooloo ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ñi tuub dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ tuubee ba pare, mu jàng laaya ji: afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaaluha. Ba mu jàngee saaro ba àgg ci laaya ji rek, benn xale man ca mbooloo ma mi ne attaa yoo fiq laa de, lu dul Yàlla dëppale, lu dul Yàlla dëppale de. Seydina Omar wax na ne dañu ma di màggal gone googu, di ko màggal ba ubbi naa seen réew, fal ko muy buur de, ngir wax ji mu waxoon noonu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay radiyallahu anhu nee na xol ñaari buntu la am, ñaari buntu xol ci loxob Yàlla la nekk. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ne: yow Yàlla, yow muy jàllar bi xol yi, Yàlla nga wëlbati sama xol def ko ci gëm Yàlla de, ndax xol ci loxo Yàlla la nekk. Xol nag am na ñaari bunt yu fa nekk. Benn bunt bi ma nga jokkoog bakkan ba, benn bunt bi ma nga jokkoog péew Yàlla bi de. Bi jokkoog bakkan bi moom, boobu waxtu ne mi ngi ubbeeku, moo lay digal lu bon, moo lay digal lu bon yeeg yu jëf yu bon yeeg wax yu bon yeeg, loolu yëpp moom moo la koy digal. Waaye xol bi nga xam, waaye bunt bi nga xam ne nag moo jàkkaarloog péew Yàlla bi, boobu dañ koo xomb de, Yàlla moo ko tëj. Dara mënu koo tijji lu dul Yàlla defal la tawfeex rek de. Bu la Yàlla defalee tawfeex nag, xol boobu ubbeeku, waaye dara mënu koo tijji lu dul tawfeex Yàlla. Moo tax bàyyi ne Yàlla nañu Yàlla may tawfeex, ndax xol boobu dañ koo tëj, kenn mënu koo tijji rek ku dul Yàlla, te Yàlla moo lay defal tawfeex de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, gëmuñ woon Yàlla, gëmuñ Yàlla, toppuñ Yàlla, ñoom li tax nangu ñoo gëm mooy seen xol bi nga xam ne moo war a gëm, dañ koo tëj de. Yàlla rek moom lay soob mu tijji ko, bu ko tijjee rek nga gëm de. Moo tax mi ne walaw shaa rabbuka man amana kul ala amana man fil ardi kulluhum jami'an. Yàlla wax na ne bu ko sooboon moom, ñëpp ñu nekk ci suuf ci gëm Yàlla de, waaye moom loolu soobu ko. Kon moo tax tawfeex Yàlla moo dugg ci loolu de. Yàlla ñu Yàlla may tawfeex de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne irtadu, murtad nañ, ala adbaarihim, ci gannaaw seen, min baadi ma tabayyana, gannaaw ba biree, lahum, ñeel leen, alhuda, njub. Ñi nga xam ne nag dañoo murtad gannaaw ba nga xamee ne njub gi biral na leen, ñi réer, asheytaanu, cheytaan, sawwala, rafetal na, lahum, ñeel leen, wa am la, te fite, lahum, ñeel leen. Wala boo jàngee wa um lii, def na yéexee, lahum, ñeel leen de. Zalika, googu la réeral, bi annahum, ci sabab si naka ñoom, qaalu, wax ne, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, karihu, sib nañ, maa la nga xam ne, nazala, wàccee na ko Allahu Yàlla, sa nutiikum, def nañ topp, fii baadil amri, ci lenn mbir, mooy noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñi nga xam ne nag murtad nañ gannaaw ba nga xamee ne ya njub leer na ci ñoom, bañ wax ne leen ne lii mooy njub gu bàyyi ko ci Yàlla, gannaaw bi seytaane rafetal ci ñoom, bañ fite leen ay wax yu bon ak jëf yu bon ñi koy def, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo sib li nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñii noonoo yonent bi rek. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana mu xam, asraaruhum, ak mboot seen, wala fekkee israaruhum nga jàng israaruhum ak ndeye seen. Fa kayfa, kaawteef, ida tawaffathum, dem faat na leen, almalaikatu, malaaka yi, yadribuuna, danañu door, wujuhahum, ay kanam seen de, wujuhahum, ay xar-xaram seen, wa adbaaruhum, ak i dubur seen. Zalika, loolu, bi annahum, ci sabab si nako ñoom, ittabaw, topp nañ, maa la nga xam ne asqata, sàññiloon, Allah Yàlla, Wa karihu, tañ sib, ridwaanuhu, jëf ji may ngërmaande Yàlla de. Mu ne nag ñoom ñooñu, heure mi ne da nga xam seen xaal waxtu woo xamee ne seen dee jot na, ba malaaka yi di leen di faat, jël seen xar-xaram yi di ci dóor ay ngolde, jël seen gannaaw yi di leen ci dóor de. Ñoom bu ñuy dee noonu lañ leen di dee, ñoom noonu lañ leen di rayee. Li tax ñu leen di rayee noonu nag mooy ñoom dañoo, li nga xam ne Yàlla moo ko wàccee, ñoom toppuñ ko de. Ba pare bépp jëf joo xam ne dafay maye ngërmaande Yàlla, ñoom dañ koo sib de. Fa ahbatat, te yàq, amaaluhum, jëf seen. Am xasiba, am dafa njortu, alladina, ñi nga xam ne, fi qulubihim, aji nekk la ci xol seen, maradun, sikk, maradun, naafeq, annaka, lay mbir tey mbir, lan yuxraja, defut génnee, Allahu, Yàlla, adgaanuhum, ay mbañeel seen ñeel yonent bi ak way gëm ñi gëm Yàlla ñi de. Mu ne ndax ñi nga xam ne ay naafeq lañ, seen xol yi ak naafeq moo ci nekk ak kéeféer, ndax ñoom dañoo njort ne Yàlla mënta wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw ak diw dañ laa bañ, ndax ñoom dañoo njort loolu ne loolu mënta am ak bañ giñ bañ jullit ñi. Walaw nashaa'u, bu ñu sooboon, la araynaakuhum, ñi xamal leen de. Bu ñu sooboon ñun Yàlla, kon ñi xamal yonent bi ne ko diw ak diw ak diw ñu la bañ lañ, say noon lañ, na nga leen moytu de. Buur ne fa la araftahum, waaye xal nañ leen a xamal bi siimaahum, ci melo seen de, waaye dinañ leen xamal seen màndarga. Wala taarifannahum, xal nañ leen a xamal fii laxnil qawli, ci yàq ak wax de, waaw, ci rafetal ak wax. Wallaahu, ñoom nag Yàlla dana leen xamal seen màndarga. Bu ñuy wax ak yow dañuy wax wax ju rafet, ñi ngay wax di wax, bu ñu taxawee sa kanam, waaye bu ñu dëddoo wax yu ñaaw rek la ñuy wax de, di yàq sa der, di yàq deri jullit ñi, di leen wax lu ñaaw, lu ñaaw lu nekk rek moom lañ leen di wax de. Ñooñu nag, ñooñu loolu mooy seen màndarga de. Bu ñu waxee ci yow rek da nga xam ñoom ñan lañ de. Wallaahu, Yàlla, ya'lamu, dana mu xam, amaalukum, ay jëf seen. Wala nabluwannakum, xal na leen a solo, hatta na'lama, ban xam-xam a feeñal, almujaahidiina, way jihaad ñi, minkum, ci yéen, wa saabiriina, ak way muñ ñi de. Yàlla nag wax na yonent bi ne ko ñooñu ñëpp dinaa leen la xamal. Mooy xam-xam a feeñal mooy lan? Heure bu ñu ootee jihaad pour ñu jihaad rek, da nga xam ñan ñooy naafeq yi, da nga xam ñan ñoo lay topp ak ñan ñoo lay moy de, ak ñan ñooy muñkat yi. Wa nabluwa, def na feeñal, wala wa nabluwa, def na nattu leen, a axbaarakum, ay xibaar seen de, ci ñi lay topp ak ñi nga xam ne ñoo lay moy. Yàlla dana leen la xamal ñi nga xam ne dañ lay moy ak ñi nga xam ne boo diglee ñi topp ko, ñooñu ñëpp Yàlla dana leen xamal de. Inna alladina, ña nga xam ne kafaru, wedd nañ, wasaddu, tañ fekk, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla, te mooy jar-jar yawoon ca Badar, wa shaaqu, tañ moy, arrasula, yonent bi, min baadi ma tabayyana, gannaaw ba bidee, lahum, ñeel leen, alhuda, njub, lan yadurru, lortuñ Allaha, Yàlla, shay'an, dara de, wa sa yuxbitu, xal naa yàq, amaaluhum, ay jëf seen de. Mooy gaa yowoon ca Badar, 12 lañ woon, nga xam ne ñoom takkoon nañ njëgg wu rëy, te Abu Jahlin moo doon bopp ba, takk njëgg mu rëy, waa ñi takk xare bu rëy jëm Madina pour songu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nga xam ne junne junne lañ woon ñoo xam ne ñi nga jugee koo ca Makka. Dafa am 10 risaas ci ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo doon dundal xare bi, di leen jox ñiy lekk, di leen jox ñiy naan de. Bopp ba mooy Abu Jahl ibn Hisham ak Utbatu ak Shaybatu ak doomi Rabia mooy Abdu Shamsi ak Nabiyu ak Munabiyu, doomi Hajjaaj yooyu ak Abul Buxtari ak Nadr ibnu Haris ak Hakim ibnu Hazim ak Ubay ibnu Xalaf ak Zamhatu ibnu Aswad ak Haris ibnu Amir ak Nawfal ak Abbas ibnu Abdul Muttalib de. Ñoo ñëpp ci Quraysh lañ bokk. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon lele ñi nga xam ne ñoo nekkoon keroog ca Badar de. Ku nekk bët bu set rek dana rey 10 gëlëm pour dundalee ko xare bi. Ñooñu def loolu, defuñ ko dara lu dul ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, topp Yàlla, di jaamu Yàlla, ñi bëgg leen a génnee ci luñ nekk de. Ñooñu nag la Yàlla wax ne ñi nga xam ne wéet nañ Yàlla ba pare fekk nit ñi wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba Njub leeree, ñooñu li ñuy def noonu ci dundale nit ñi, ñiy xeex ak yonent bi, loolu mënta lor Yàlla de. Te it loolu seen jëf yëpp dana yàqu. Mooy sarax yi ñuy def ak jokk mbokk ak nandal zam-zam, loolu yëpp ñuy def ci jëf yu baax, ñoom dana yàqu de. Mënuñoo yàqal Yàlla, mënuñoo yàqal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bu ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm Alquran, atiyoo, topp leen laaha Yàlla, wa atiyoo, te ngeen topp arasula, yonent bi, wala tubtilu, defut yàq, amalukum, ay jëf seen de, amalukum, ay jëf seen. Yàlla nag ne e yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, topp leen Yàlla te topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ko defee, seen jëf yi du yàqu mukk de. Inna alladina, ña nga naka ña nga xam ne kafaru, wét nañ, wasaddu, tañ fekk, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla, summa maatu, topp ñu dee te wahum ñoom kuffaarun, way weddi lañ, falan yaxfira, jéggal ci laahu Yàlla, lahum, ñeel leen de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla di fekk nit ñi yoonu njub, ñi dee ci loolu, dee ci seen kéeféer googu, ñooñu Yàlla du leen baal de. Yàlla du leen baal pencam Yàlla, Yàlla du leen baal seen kéeféer googu leen dund ci leen dee. Moo tax buñ dee Yàlla dugal leen safara de. Fala tahinu, bu leen doadi wa yéen julli ñi, wata doo ngeen di xoote ila selmi, jëm ci yéwénoo de. Yéen julli ñi nag, bu leen oo mukk ñoom di oo naafeq yi ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, di fekk nit ñi walis yoonu Yàlla, ngeen leen di oo di leen neexal naan kaay leen yéwénoog yéen. Loolu bu leen ko def mukk de. Wa antum yéen allah anoo yéene way kawe de, yéene way not. Wallahu Yàlla maakum, aji ànd ak la, aji ànd ak na moog yéen ci ndimbal de. Buur nag ne yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu leen doy di mukk di oo ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, am na fekk gi nekk seen xol, ngeen leen oo pour yéwén ak ñoom. Yéen yéenay kawe de, te yéen yéenay not, te yéen Yàlla ngi ànd ak yéen, te ñoom Yàlla àndut ak ñoom de. Walan yatirakum, deful wàññi leen, amaalukum, ay jëf seen de. Yàlla du wàññi seen jëf, seen jëf yi ngeen jëf ci jëf yu rafet, Yàlla du ko wàññi mukk de. Innamal xayaatu dunya, naka dundab àddina, ku soxlawoo dund àddina, mi ne laibun fola wa lahwun ak fontu. Wa in tuminu, dem gëm ngeen, wa tattaqu, te ngeen ragal, yutikum, dana mu jox leen, ujurakum, yool ak jëf seen de. Wala yasalukum, te defut laaj leen moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amwaalakum, halal seen de. Mu ne nag gis ngeen dundab àddina bi fola rek ak font de. Kon nag ñi ko ittewoo ba tax ñi ñàkk gëm Yàlla, di fekk ñi walis diina Yàlla, ñooñu àddina rek la ñuy ittewoo, te àddina du dara de. Yéen nag bu ngeen gëmee Yàlla, ragal Yàlla, Yàlla dana leen jox yoolab yool woowu de. Te nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi du leen laaj alal de. In yasalkumuha, ndem laaj na leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yuxfikum, tam jotal ci laaj gi, tabxalu, da ngeen nay de, wa yuxrij, def na génnee, adxaanakum, ak mbañeel seen ci diine de. Mi ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne dafa ñëw di leen laaj alal, di leen laaj alal, di leen laaj alal rek, sonal leen ci laaj, ngeen laaj ba du set mu leen laaj, ba du set mu leen laaj, loolu mën naa dem ba nga xam ne mën naa génnee seen mbañeel, ngeen mujjit bañ diine lislaam de, ne diine joo xam ne laaj rek, laaj rek, laaj rek, xaaral ñu bàyyi ko de. Buur ne haa yëgal antum yéen aawulaay yéen ñi de tu daaw na def na oo leen li tunfiqu, ngir ngeen dimbale, ngir ngeen dundalee fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla de, te Yàlla farataa leen de. Waaye nag na ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leen laaj laaj rek, waaye nag dana leen laaj léeg-léeg mu laaj leen de, léeg-léeg mu laaj leen pour ngeen dundalee ci yoonu Yàlla de, ngeen dundalee ci yoonu Yàlla. Léeg-léeg li ko Yàlla farataal de, léeg-léeg mu laaj leen. Fa minkum, aji nekk la ci yéen, man koo xam ne yabxalu, dana mu nay. Am na koo xam ne heure bu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ooyee ne ko kaay nga dundale ci Yàlla, mu nay, bañ ne du joxe de. Waaye buur ne wa man yabxal, ku nay na mu, fa innama yabxalu, nag dana mu nay, an nafsihi, waral boppam de. Waaye képp koo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oo na la, laaj la alal pour nga dundale ci xare yi, wala nga dundale ci yoonu Yàlla, wala nga dundale ci joxe asaka, nga nay, xamal ne nay googu ya du wàññi yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara de, yéen rek lay wàññi de. Am na ñoo xam ne nag heure bu leen yonent bi laajee ñi nay, Yàlla xam na ko. Ñi nga xam ne nag nayuñ tamit, Yàlla xam na ko de.
Wallahu Yàlla ganiyun aji doylu moom wali seen ak dundale. Wa antum te yéen alfuqaraa yéen way haajoo jëm ci moom de. Yéen nag Yàlla laaj gi mu leen di laaj wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xare taxawee mu ne na saxaaba yu dundale pour ñu mën a ebal xare ba, wala bu asaka jotee mi ne génneel asaka, na julli ñi génnee asaka ñi jox ko julli ñi néew doole, wala léeg-léeg am miskin ñëw di laaj ñi bañ a joxe. Ñooñu laaj googu Yàlla sant la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax leen ko, ñoom ñi bañ. Yàlla soxlu ko de, Yàlla doylu na wali seen ak alal. Ñoom nag ñoo soxla jëm ci Yàlla de, waxtu ne ñoom ñi ngi soxla jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye Yàlla soxlawul leen de. Wa in tawalaw ndem dëddu nañ walis topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa in tawalaw ndem dëddu nañ walis dundile, yastabdil def na wattee xawma nit a xayrukum ñu dul yéen de. Bu ngeen bañee nag ci bañ a dundile ci li leen Yàlla sant, Yàlla dana wattee ñeneen ñu dul yéen de. Summa laa yakunu topp du nekk amsaalukum ak kem seen de. Mu indi ñoo xam ne duñ seen kem, ñoo leen man ci dundile, ñoo leen man ci joxe ci Yàlla de. Heure bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee alal, bu ngeen bañee rek Yàlla dana ko jox ñeneen ñoo xam ne ñoom daneen ko jox de. Suratul Fath saaru hubbee madiniyatun ka jóg Madina la, tisoon 9 la, wa ishrun ak 20 ayatan ci kawteef de. Bismillahi sos na wax a sos na wax turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mbooleem mbindeef ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mbooleem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan wàcc na ci Hudaybiya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee ci atam 6, jugee a Makka a jëm, jugee Madina jëm Makka, jublu omra ànd ak saxaaba yi 1400, ma nga màng 70 gëlëm de, ànd ak ay nitam. Ba mu ñëwee ba Hudaybiya nga xam ne digganteem ak Makka li ci des bariwut, mu yónni Seydina Ousmane. Fekk Seydina Omar la njëkk wax ne ko kaay ma yónni la ca Makka, nga wax leen ne leen man ñëwuma pour xare, damaa ñëw rek pour màggal néeg bi pour omra de. Mi ne ko yónni Seydina Ousmane, moom moo fa ëpp mbokk, moo ma gën a ëpp mbokk ca Makka, te itam moom lañ gën a fonk foofu de. Waaye man mi damaa tàng, damaa naq deret, buñ ma waxee lu ñu war ci wax rek dinaa xeex ak ñoom de. Te Ousmane moom mën na maslaha, man mënuma maslaha, yónnil Ousmane. Mu ne Seydina Ousmane damal boo demee nga wax leen ne leen ñëw naa ngir ziyaare néeg bi, waaye ñëw ma ngir xare de. Ci loolu nag ñi ne jàpp nañ Ousmane, seytaane siiwal ko, ñi ne rey nañ Ousmane de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oote nag di jaayante, ne képp kuy jaayante rek nga ñëw pour mat su fekkee rey nañ Ousmane li ñu wax dëgg la, kon dinaa dem xareek ñoom de, ñoom ñëpp dinaa leen rey, la ko dalee ci njëlbeen ba ci mujj, ñëpp waa Makka ñëpp dinaa leen rey de. Noonu nag mbir ma beneen xibaar jugeewaat ñu ne déedéet reyum Seydina Ousmane de. Xissa boobu nag mooy Hudaybiya. Biñ demee nag ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg naa dugg Makka, waa Makka ne ko doo dugg at mi, da ngay bàyyi ba at mi di ñëw. Yonent bi ba mu dëppee nag ba ci digg yoon wi, ci la Yàlla wàccee ci moom saar wi de. Xissa Hudaybiya dana ñëw ëllëg ci dars bi insha Allah. Buur ne inna ne ko ñun fataxnaa hubbi nañ la ka ñeel la fatan hubbee mubiinan ngay aji bidde. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hubbee nañ la de. Am demee ba ci digg yoon wi la saar wi wàcc. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wàccee ne ci man saar woo xam ne moo gën àddina ak li ci biir de. Jàng saar wa Seydina Omar na ko mbir mi fatxu la, mi ne ko mbir mi fatxu la de. Xissa ba dana ñëw ëllëg insha Allah. Buur ne hubbee nañ la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hubbee gu bit bu bidde. Fatxu nag ñett la: fatul xarib ak fatul mubin ak fatul mutlaq de. Fatul xarib mooy fatxu gi de, mooy fatxu Yàlla wax ne nasru min Allahi wa fatul xarib, mooy fatul xarib de.
Fatul mubiin mi ngi nii ak fatul mutlaq, mooy iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Fathu nag ñett la. Fatul qarib mooy jeex ci jëf yi, mu wóor ne la kenn jëfut, boo demee ba jeex takk ba wóor ne kenn nekkutut ku fi jëf ku dul Yàlla, loolu mooy fatul qarib de. Fatul mubiin mooy nga jeex ci melo Yàlla yi de, loolu mooy fatul mubiin. Fatul mutlaq mooy nga jeex ci jëmmi Yàlla ji de. Yooyu yëpp dana ñëw ci kanam de. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne ko ubbee nañ la hubbi gu bidde, li yaxfira ngir na baal la ka ñeel Allaahu Yàlla maa taqaddama la nga jiituloon min zanbika ci bàkkaar sa wa maa taaxara ak la yéexee de. Yàlla baal na la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi yëpp de. Wa yutimma def na matal ni'matuhu ak xéewalam alayka fa yow de. Wa yahdiyaka te def na jubal la siraatan yoon mustaqiman ngay aji jub de. Wa yansuraka def na dimbale la laahu Yàlla nasran dimbal azizan ngay aji tedd de. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ubbee nañ la te Yàlla dana la baal sa bàkkaar yu njëkk yi ak sa bàkkaar yu mujj yi. Bàyyi nee na bàkkaar boobu duwut sababi bàkkaar, dafa yonent bi dafa def bàkkaar ba tax Yàlla di ko baal. Yonent bi amul bàkkaar, mënta def bàkkaar. Nii doomu aadama telee naaw ci kaw jaww ji ak mbaggam ak ay waggam, noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam telee def bàkkaar de, ndax moom maxsuum la de, mënta def bàkkaar bu mag, mënta def bàkkaar bu ndaw de. Kon loolu Yàlla di ko baal bàkkaaram yooyu muy jéggulu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ne ci hadis na moom dana baalu Yàlla ci bés bi 100 yoon. Beneen riwaaya ne 70 yoon de. Bàyyi nee na bàkkaar ja bàkka baalu googu muy baalu Yàlla duur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def bàkkaar, waaye maqaama bi muy éeg la, heure bu éegee maqaama dafay gis ne dafay tuub maqaama bi mu jugee de, ndax dafay gis ne li tax mu taxaw ci maqaama boobu loolu gàttañ la ci moom de. Maqaama bu mu éeg rek dafay tuubal maqaama bi mu bàyyee ko, noonu lay def de. Moo tax feneen mi ne haqiqatul muhammadiya dafa tara mi ne dañu di def taraqi ci butunul butun de. Mi ne bàkkaar boobu moom lay bàkkaaru, moom lay baalu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul bàkkaar de. Yonent bi amul bàkkaar, du def bàkkaar mukk de ba Yàlla di ko baal bàkkaaram yu njëkkee yu mujj de. Woo moom buur allazi mooy buur ba nga xam ne anzala wàccee ne asakinata dalga fi qulubil muminina ci xolob way gëm ñi de, li yazdaadu ngir na mu dolli imaanan gëm seen maa imaanan gëm maa imaan yi ma ànd ak gëm seen de. Yàlla nag wàccee na saar woowu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour jullit ñi, ndax gëmoon nañ ne ñoom dañuy dugg Màkka, ndax gannaaw bu yonent bi géntee ne leen gént naa ñi dugg Màkka, ñii ñi ngi duufu, ñii ñi ngi wattu, ñoom ñi yaakaar ne loolu dana am. Bañ demee nag ba ca digg ba ca war a dugg Màkka rek ñi aay leen ne du ngeen dugg. Loolu ñoom ñi gis ne yonent bi waxoon na leen ko dugguñ, loolu mën naa jax-jaxal ñenn ñi. Moo tax Yàlla wàccee saar woowu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu wàccee saari fathu boobu wan ne leen fathu dana am. Loolu nag Yàlla wàccee na ko pour mu dalal xol ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla de, mu dolli ci gëm giñ gëmoon, xam ne Yàlla mu wàccee ci ñoom saar wi jox leen fathu, Yàlla moom dana leen dugal Makka de. Tëdd matul rek 6 weer rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg Makka. Bur ne walillaahi ñeel na Yàlla junuudu samaawaati lali asamaani juróom-ñaar wala ardi suufi juróom-ñaar. Wa kaana Allahu masta dañ Yàlla aliman di aji xam, hakiman di aji xereñ ci jëfteefam de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xamee ne Yàlla wàcc ne ci laay saar wi inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Julli ñi dañoo wax ne hani'an laka ya rasulallah mari'an anta ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa nahnu la nadri. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel nañ la de, ndokkeel nañ la ak ndokkeel yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkkee yu mujj yi de, te ñun xamuñ lan mooy xew de. Yàlla ci la dugal, Yàlla du dolli ci laaye ji de ne na li yudxila def na xarafee al muminina way gëm ñu góor wal muminaati way gëm ñu jigéen jannaatin tool te jiri danoo daw min tahtiha cig suufeen cig suuf seen lan aaru yoon yi ñeent yéen jàngaloon yéen jàngatoon ca darsu passé de. Xaalidiina way béel lañ fi haa ci jooje la aljana de. Wa yukaffira daf na far anhum ci ñoom sayyi'aatim ay ñaawteef seen de. Ñoom nag Yàlla nim baalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàkkaaram yu njëkk yeeg yu mujj yi, noonu lay dugalee tamit ñi nga xam ne jullit ñu góor ñi gëm Yàlla ak jullit ñu jigéen ñu gëm Yàlla. Yàlla dana leen dugal ñoom itam aljana de. Bàyyi mi ne sew sew am na ci laay ja. Wa yukaffira la wax anhum. Mooy aljana kenn du fa dugg lu dul sa bàkkaar yi dafa set wecc. Kenn du dugg aljana lu dul ay bàkkaaram dañoo set wecc de. Ñoom Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baal na ko bàkkaaram yi njëkkee yu mujj yi. Loolu moo tax dafay dugg aljana. Jullit ñi nag yu góor ñeeg ñu jigéen ñi duñ tëb rek dugg aljana ñoom itam. Déedéet, balaa ñoo dugg aljana, Yàlla dana dindi seen bàkkaar yi ba nga xam ne weex nañ tàll ba dara desutul ci ñoom luy tilim ak luy bàkkaar, Yàlla dugal leen aljana de. Bàyyi nee na péew Yàlla bi kenn du fa dugg lu dul dañ nga ci bokkaale Yàlla de. Fekk dañoo ci bokkaale Yàlla, doo mën a dugg ci péew Yàlla bi de. Da ngay jeex tàkk ci Yàlla, jeex jeex tàkk ba nga xam ne dara desutul ci yow, dara desut ci yow luy passé liibar, wala dara desut ci yow lu mel ni sànqalañ desutut ci yow nga mën a dugg ci péew Yàlla bi de. Fekk loolu amul, doo dugg ci péew Yàlla bi. Waaye mi ne sa jëmm ju rëy ji, sa jëmm ju rëy ji ak sa cër yi nga yore mënta dugg ci péew Yàlla bi de. Foog mu jeex takk ba Yàlla rek des nga mën a dugg ci péew Yàlla bi, Yàlla ñàkkal la amal boppam de. Wa kaana masta dañ zalika loolu indallahi fa Yàlla fawzan di texe aziman gi aji màgg de. Loolu nag texe gu màgg la de. Yooyu aziba def na mbugal al munafiqina, naafiq yu góor ñi, wal munafiqaat ak naafiq yu jigéen, wal mushrikina ak way bokkaale ñi góor, wal mushrikaat ak way bokkaale ñi jigéen, alzaannina ña di way njort billahi ci Yàlla zanna sawi njort gu bon nga de. Ñooñu tamit naafiq yu góor yeeg naafiq yu jigéen ñi ak ñu weddi ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñëpp, Yàlla dana leen dugal safara de. Yàlla nag tudd na fii, bëri na lu muy tudd ci Alquran, waaye di wax muminina wal muminaati bëriwul lu mu ko wax ci Alquran, lu dul ba mu waxee ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Ak laaye ji wax na ko. Lu tax mu tudd? Ndax keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee di dem ca Hudaybiya, ca Makka, jabaram Ummu Salamata ma nga fa woon de. Te laaye ji dafa wàcc ci jihaad pour xamal nit ñi, te jigéen ñaa ngi fa, kon bu leen ci boole wutoon moom Yàlla, kon jigéen ñi dañuy teg ne ñoom bokkuñ ci loolu de. Moo tax Yàlla dugal leen de, ne li yudxilal muminina wal muminaati, naafeq yu góor yeeg yu jigéen yi it ña ngi fa woon de. Moo tax Yàlla bu waxoon ne naafeq yu góor yeeg, kon naafeq yu jigéen ñi ñoom daneen teg ne daneen mucc de. Ñuy weddi Yàlla yi, ñu góor ñi ñu jigéen ñi ña ngi fa. Bu tuddoon ñu góor ñi bàyyi ñu jigéen ñi, ñu jigéen ñi dañuy yaakaar ne ñoom duñ leen dugal safara de, te ñoom ñëpp safara lañ jëm de. Moo tax buur ne ki alayhim, yal na war leen daairatu sawi, wëndeeloog halkaane de. Bàyyi mi ne Yàlla buy ñaan daf ñuy jàngal ne ñun dañoo war di ñaan de. Ko yem ni Yàlla soxluwul ñaan, waaye Yàlla ngi leen, Yàlla naa leen ñaanal ne wëndeeloog halkaane Yàlla nekk ci ñoom de. Wa ghadiba Allahu, mere na Yàlla, alayhim ci ñoom, wala anhum rëbb na wala anhum sori na leen bu sori na leen yërmaaneem. Wa ki wa aada xadu na lahum ñeel na leen jahannama, jahannama de. Wa saat bon na masiran ci delluwaay de. Walillahi ñeel na Yàlla junuudu samawaati, lelab asamaani juróom-ñaar, wala arde suufi juróom-ñaar. Wa kaana Allahu masta dañ Yàlla azizan di aji not ci nguuram, hakiman di aji xereñ ci jëfteefam de. Inna naka ñun arsalnaaka yónni nañ la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shahidan ngay aji seede, wa mubashiran ngay aji bégal ko namu jëm aljana, wa nadiran ngay aji waare ko ragal na wak safara de. Li tu'minu ngir nañ gëm billahi ci Yàlla, wa rasuli ak yonentam, wa tu'azziruhu te ngeen dimbale ko moom yonent yi, wa tuwaqqiruhu te ngeen màggal ko wek ko de, wa tusabbihuhu te ngeen sabbal Yàlla bukratan ciglal, wa asilan ak ngonde. Inna alladina naka ñi nga xam ne yubayi'unaka daneen jaayanteeg yow ci bay'atu ridwan, innama yubayi'una daneen jaayanteeg laaha Yàlla, ñi ngi jaayanteeg Yàlla de. Yadullahi loxol Yàlla fawqa aydihim aji nekk la ci yoxo seen de. Fa man nag ñi nga xam ne nag ñi ngay jaayanteeg Yàlla ca jaayante ca bay'atu ridwan, te xal si naa ñëw ëllëg ci suñ dars bi incha Allah. Ñooñu jaayante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, Yàlla lañ jaayanteeg de. Fa man nakasa ku firi na mu kollëre, fa innama yankusu na ko dana mu firi ala nafsihi waral boppam de. Wa man awfa waaye ku matal na bi ma aadata lam kollëre wante alay ci moom laa Yàlla, fa sa nuuti xam nañ ko jox ajran yool aziman ngay aji màgg de. Ñi nga xam ne nag dañoo Firi dañoo firi kóllëre gannaaw bañ jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kóllëre ba pare. Ñooñ nag képp ku ci firi kóllëre, a ñeel na sa bopp de. Du ne Yàlla nga firi wante kóllëre wala yonent bi, sa bopp rek lay ñeel de. Waaye moom Yàlla, képp koo xam ne Yàlla moom, bu ngeen matalee kóllëre rek mu jox leen yool de. Yàlla gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa niya an nafsihi hatta lam tabqa minhu baqiyatun fa aqaamuhu maqaamuhu. Bàyyi mi ne Yàlla dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jeex takk ci boppam ba dara desatul ci moom, mu taxawal ko place boppam de. Nga xam ne bul gis yonent bi waaye Yàlla moo fa nekk. Yaa ngi gis ne jëmi yonent bi moo fa taxaw di jaayante, waaye yonent bi taxawu fa de, Yàlla moo fa taxaw de. Ndax yonent bi jeex na takk ci Yàlla ba dara desetul ci moom, Yàlla taxawal ko taxawaayam de. Moo tax ñi nga xam ne ñoo doon jaayanteeg moom ci bayaatu ridwaan, ñoom jaayante wuñ ak yonent bi, Yàlla la ñuy jaayante de. Loxo boobu ñu teg ci kaw loxo yonent bi, teguñ ko ci loxo yonent bi, waaye ci loxo Yàlla lañ ko teg de. Yadullahi fawqa aydihim de. Loolu moo tax ñii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dafa jeex ci Yàlla ba dara desutul ci moom. Moo tax ñuy julli ci yonent bi, Yàlla di julli ci moom, julli ñi di julli ci moom. Waaye bu taxutoon ak ñàkk gi, bu jeexutoon ci Yàlla, kon kenn du julli ci moom de. Waaye dafa jeex takk ci Yàlla ba desatul dara, moo tax ñuy julli ci moom. Loolu moo tax yonent yëpp buñ demee àllaaxira, ñoom jeexuñ woon takk ba jeex takk ci Yàlla. Moo tax ñoom ñëpp ñeg naan nafsi nafsi de, ñoom ñëpp nafsi nafsi la ñu wax. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom amatul foofu. Moo tax mi naan ummati ummati de, ndax jeex takk gim jeex ci Yàlla ba dara desut ci moom. Bàyyi mi ne fa li haada sirru, loolu mooy sirru doomu aadama. Feeg mi ngi sax di dund, kenn du ko jullee, kenn du julli ci moom, kenn du ko jullee de. Waaye bu dee rek ñu jullee ko. Lu tax ñu koy jullee? Dafa jeex takk ba desatu dara, moom doomu aadama nekkutu fa. Moo tax ñuy julli ci moom de, jàkkaarloog moom. Waaye xar-xaram ak waaye doomu aadama bu jàkkaarloo yow xar-xaram ak xar-xaram, loolu daganul ngay julli ci moom. Boo jullee ci moom doo am julli de. Moom kay daf lay wan gannaaw, nga xam ne gisatoo dara ba dara nekkutu fa, nga mën a julli ci moom de. Waaye boo doon julli tey, taxaw di julli ba kàbbar, doomu aadama taxaw ci kanam wala kanam ngay gis ñaari ba tey, boo jullee amoo julli, ndax doomu aadama xar-xaram mënta nekk xibla. Waaye bu la wanee gannaaw nag, sañ ngaa julli ci moom de. Moo tax sàppe yi nekk ci jàkk de, nga xam ne boobu kenn gisatul kenn, Yàlla rek moo fa ne, julli gi wér de. Waaye fekk loolu amul, julli gi du wér. Yonent bi nag ba mu jeexee takk ci Yàlla ba deseetul dara, moo tax ñuy julli ci moom de, ndax moom amatul, nekkutu fa, Yàlla rek moo fa nekk de. Moo tax Baye wax ne yonent bi gis dafa Yàlla dafa gis ne jeex na takk ci moom rek, moo tax mu julli ci moom de. Ida mata sallayna alayhi li annahu lam tabqa minhu baqiyatun, haythu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam lima lam tabqa minhu baqiyatun sallayna alayhi de. Ida mata al insan wa lam tabqa minhu baqiya sallayna alayhi de. Loolu la Yàlla wax de. Sa yaqulu, xal naa wax, laka ñeel la almuxallafuna, ñuñ desal ñi, min al aarabi, ci way mànge yi, shagalat naa, soxlal nañu, amwaalu naa, alal suñu, wa ahlu naa, ak ñoom suñu, fastaghfir, baalal, lanaa, ñeel ñi de. Mooy naafiq yi nga xam ne demuñ woon ci xare, ñoom loolu la ñu wax. Yaquluna, xal buur ne yaquluna, danañ wax, bi alsinatim, ci làmmiñ seen de, ngir sàkku mbaal maa la nga xam ne laysa fi qulubihim de, di nekk ci xol seen. Qul, waxal, fa man yamliku, ana kan dana mu tere, lakum, ñeel leen, minallaahi, ci Yàlla, shay'an, dara, in araada, ndem namu na, bikum, ci yéen, moom Yàlla, darran, lor, aw araada, war mu namu, bikum, ci yéen, naf'an, njëriñ. Bal bàyyil, kaana, nekk na, laahu, Yàlla, xabiran, di aji xam, bi maa taamaloon, ci lépp lu ngeen jëf de. Bal bàyyil, zanantum, njortu ngeen, an naka lay mbir tey mbir, lan yen xaliba, deful dellu, arasulu, yonent bi, wal muminuuna, ak way gëm ñi, ila ahlim, ci ñoñ seen, abadan, ila ahlihim, ci ñoñ seen, abadan, dafete. Mi ne ñi nga naafiq yi nag, bañ leen waxee nañ dem Màkk ci omra, ñoom dañoo bañ de, dañoo tegoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ak jullit ñi duñ dellu de, duñ dellu si, ndax Quraysh ñoo leen ëpp doole, buñ demee mën nañ leen a xalak ñoom ñëpp, rey leen. Moo tax ñi bañ ne duñ dem de. Wa zuyyina, rafetal na, zalika, lool, fi qulubikum, ci xol seen, wa zanantum, njortu ngeen, Zanna sawin, njortu gu bon, aw kuntum, nekk ngeen, xawman di nit, buuran ñi di way xalaku de. Fa man lam yuminu, ku gëmul, billahi ci Yàlla, wa rasuli ak yonentam, fa innaa nako ñun, fa innaa nako aatadnaa xadu nañ sairan a safara saayiril kaafiriin ñeel way weddi ñi de. Walillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar, yaxfiru dana mu baal liman yashaa ñeel ku mu soob, wa yu'azibu dana mu mbugal man yashaa ku mu soob de. Walla wa kaana Allahu masta dañ Yàlla gafuran di aji baal ay xejjam, rahiman di aji yërëm leen de. Sa yaqulu xal naa wax almuxallafuuna ñuñ desal ñi idan talaqtum dem booy ngeen ila magaanima jëm ci màng ya, ci màngi Xaybar, li taaxuzuha ngir ngeen jàpp. Zaruna bàyyi leen ñi, nattabi'kum ñu topp leen, yuriduna danañu namm an yubaddilu ba ñu waccee kalaamallaahi wax Yàlla je. Qul waxal lan tattabi'una topp tuñu de, a toppoo leen ñi, du ngeen ñu topp mukk de. Kadalikum nako loon qaala la wallahu Yàlla min qablu ci njëkk. Fa sa yaquluna xal naa wax bal bàyyi taxsuduuna naa da ngeen ñi xañaanee de, da ngeen ñi xañaanee màng gi rek. Bal bàyyi kaanu nekk nañ laa yafqahuuna dégguñ illaa laa yafqahuuna déggu dégg illaa qaliilan ndere ñu néew ci ñoom de. Qul waxal lil muxallafina ñeel ñu desal ñi minal aaraabi ci way màng yi, sa tud'awna xal nañ leen oo ilaa qawmin jëm ci nit uli baasin ñi borom kattan shadiidin ngay aji tar de, mooy xareb Yamaama dana ñëw war a Faris ak Ruum de, tuqaatiluunahum da ngeen xareeg ñoom aw yuslimuuna bañ jébbalu de. Fa in tutii'u ndem topp ngeen yu'tikum dana mu jox leen laahu Yàlla ajran yool hasanan ngay aji rafet de. Wa in tatawallaw ndem dëddu ngeen kama tawallaytum naka ngeen dëddoo woon min qablu ci njëkk yu'azibkum dana mu mbugal leen azaban mbugal aliman ngay aji métti de. Laysa alal a'ma di waral aji silmaha a xarajun bakkaar, wala alal a'raji du waral aji lagge xarajun bakkaar, wala alal maridi du waral aji feebar a xarajun bakkaar de ci bàyyi jihaad. Wa man yuti ku topp na Allaha Yàlla wa rasuluhu ak yonentam nudxilu ñu xare fekk jannaatin tool tajri dana mu daw min tahtiha ci suuf seen lanhaaru yooni ñeent. Wa man yatawalla ku dëddu na nu'azibu dañ ko mbugal azaban mbugal aliman ngay aji màgg de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu nga tàmbali ba agsi bi, Yàlla nga àggale jàmm te bañ cee def ndog yaa Rabbi. Yàlla nga xam dëgg dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa Rabbi, barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi bu baax, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew nga xam ne bàyyeekoo nañ fu nekk kal aada comme niñ ko daan defee rek. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, waaye di jiital ci ndokkeel gi daayira Jamiyatul Birri wal Islah ci jiital Cheikh Moussa Soxna ak mboolem kilifa yi ne di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla may leen wér. Ay kilifa yu mag yu kawe teew nañ fi, gis nañ leen, yal na Yàlla fayanteeg yéen ci barke Baay. Baay Jim Daraame ñu ngi nii teew, te at mu jot nii la koy defee, daaw def na ko, ren def na ko. Ñu ngi kontaan ak mboolem mbokk yi mu àndal yëpp, di sant Yàlla bu baax. Seydou Saïd mi ngi nii teew, mu Xadim Baay, waaye suñu xarit, suñu soppe Cheikh Konté bëgg Baay Ñas radiyallahu anhu, di suñu ndimbal ci zaahir ci baatin, ñu ngi teew ànd ak Serigne Sène, ñu ngi ko ba Dakar. Ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam bi mu teew ànd ak ñun, ak Babul Hadara Seydi Aliou Cissé ak mboolem ñi fi teew, Seydi Aliou Serigne Gagne ak Cheikh Diop ak mboolem sama nijaay ak Alhaji Darame, ñëpp gis nañ leen, soppe yëpp gis nañ leen. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla yoon Cheikh Ahmadou bi tey ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne at mu jot ñooy ànd di ko def, Cheikh Mounirou sama nijaay ak Malick, ñoom ñëpp, Cheikh Ahmad Tidiane Thiam ak mboolem soppe yi teew yëpp, ñu ngi kontaan ci yéen. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen, Yàlla barkeel leen. Ak Cheikh Diop mais suñu xarit, suñu soppe ak mboolem ñu fi teew ñëpp, yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen ci barke Baay. Niñ ko tàmbalee nii ci ndigal sëriñ bi, Yàlla nañ ko àggale jàmm ci barke Baay. Suñu jarbaat Cheikh Omar Sow ñu ngi teew, Mouhamed Ndiaye, ñëpp, Ahmadou bi tey. Daa ñuy gërëm Cheikh Ahmed Diago bëgg Baay, nga xam ne ren siège bii ñu toog di ci tafsiré, moom moo ko defar jox ko Alquran ne nañ ci tafsiré. Ñu koy ñaanal Yàlla ni Alquran yëkkati ko, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jaay Rasulullah. Ñu gërëm Cheikh Pape Sall, Cheikh Pape Sall mu ngi teew moom itam ak mboolem soppe yi. Yàlla na Yàlla dimbale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Baay. Kontaan nañ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.